Wa rahmatullah. Maa ngi nuyu mbokki jullit, di nuyu ñi nga xam ni ñoom ñooy toog di ma seetaan, di ma suivre saa su ne. Maa leen nuyu bu baax, di leen ziare. Tey nag dafa am thème bu am solo bu ma leen andil. Thème bi nag du lenn lu dul si wàllu jeunes yi, ndax ku ne xam na ni jeunes yi lépp, te boo nee jeune ni développement, te développement li koy indi mooy ñu mbooloo, ñun jeunes yi doon benn, mën a suivre suñu réew, mën a defar suñu réew. Te ku ne xam na ni réewu Sénégal bokkut ak beneen réew. Réew Sénégal doon na réew boo xamante ni neex na trop te yombalal nañu ko. Li tax ñu yombalal ñu ko mooy dafa doon réew boo xamante ni Serigne Touba fii la soxe ko, Serigne Babacar Sy fii la soxe ko, maam El Hadj Malick, maam Baye Niass, maam Limamou Laye. Kon nag doon na réew boo xamante ni réew bu neex la, tey réew bu yomb a dugg la, ndax Sénégal ñun ñoo ko moom. Kon nag ñun jeunes yi ñoo war a taxawu Sénégal, jàppale Sénégal ba tax Sénégal avancé. Ndax dafa am loo xamante ni man nag metti na ma. Li tax mu metti ma mooy saa boo déggee ni am na gaal bu këpp ci biir géej gi te ñooñu dañ doon dem Europe, ay jeunes rek nga fay dégg. Te doon na loo xamante ni metti na ma trop, metti na ma lool. Kon nag dama leen di ñaan, yéen ñi nga xam ne yéenay jeunes yi, ñu takkuwaat, taxawuwaat, mën a defar suñu réew. Gis nga président de la République, li mu war a def lépp mi ngi koy def, li ko war mi ngi koy def, mi ngi liggéey. Xëy na nag liggéeyam yéen da ngeen koo gisagul, mais mi ngi liggéey. Ndax président du taxaw, du jékki-jékki rek taxaw ni carrément léegi damay dajale jeunes yëpp utal leen liggéey. Loolu faaw ngeen bàyyi si xel. Gis nga liggéey, yow mii nit ki yaa mën a ñafe, gëm sa bopp, dem liggéey. Mais boo nee damay xool lu yomb rek, xam nga, dugg ci gaal yi ni damay dem Europe dem liggéey, xam nga, léegi nag mu doon loo xamante ni yow sa dee da ngay dem fekk ji ko. Xool nu mu mettee, te metti na metti boo xamante ni, xam nga, metti na trop daal. Kon nag damay bëgg yéen jeunes yi ngeen góorgóorlu te gëm seen bopp. Gëm sa bopp nag dafa bokk ci nit ki. Kon nag dama leen di ñaan, yéen jeunes yi, ñu gëm suñu bopp, xam suñu réew mooy ban réew, ndax réew bi Yàlla xam na ni réew bu neex la. Kon nag nañ leen politiciens yi, xam nga, di reyante suñu biir, di gaañante suñu biir, te boo fi xeexee ba gaañu fi, xam nga, say parents ñooy nekk fii di yéeg ak a wàcc. Te ku ne xam na ni hôpital yi nu mu demee léegi. Léegi boo demee hôpital pour ñu faj la sax, faa nga génnee xaalis. Kon nag nañ leen gëm suñu bopp. Dëkk bi nag mettiwul. Li tax muy metti, ñun ñoo koy metti la, ndax ñun ñoo gëmagul suñu bopp. Kon nag nañ leen gëm suñu bopp, liggéey, ñafante, te xam ni réew mi suñu réew la. Mais kantaa nekk fii naan président de la République, xam nga, jàppale wuñu, non, non, du loolu. Président mi ñuy jàppale, lu mu mën mi ngi koy def. Président lu mu mën mi ngi koy def. Président mi ngi dem ci hôpital yi, hôpital lu mu manqué mu def ko fa. Président mi ngi liggéey. Xoolal train bi mu ñu wàcceel barki Démo Ndiaye, yàggul dara, wàcceel ñu train bu bees tàkk, di ñu defaraatal suñu tali, tout et tout, loo xamante ni jumtukaay la rek ñu koy defaral. Kon nag loolu weesuwul liggéey bu muy liggéey. Kon nag ñun ñoo war a gëm suñu bopp, liggéey, ñafante. Tubaab yi tax ñu raw ñu, dañoo gëm seen bopp, moo tax tubaab yi raw ñu. Mais ñu ne dañoo war a gëm suñu bopp, ndax Yàlla suñu borom, boo gëmee sa bopp mu fekk ci la si. Mais boo toogee rek ni dama koy xaar, mais kañ nga koy gis? Kon nañ leen waxante dëgg. Réew mi ñun ñoo ko moom. Réew Sénégal doon na réew bu neex boo xamante ni Kenn mënu la ko wax. Tey jii nii boo duggoon ci àll bi, gis militaire li ñuy daj ci àll bi, loolu lépp ngir aar ñu, suñu kaaraange moo ko waral. Militaire yaa ngi xeex guddi ak bëccëg ci àll bi, gendarme yi ñi ngi ci tali bi di suivre guddi ak bëccëg, policiers yi ñi ngi ci tali bi di suivre guddi ak bëccëg ndax ñun. Kon nag waruñoo xeex, waruñoo xuloo. Ñun réew mi ñun ñoo ko moom, nañ leen ko defar, toppatoo réew mi te xam ne suñu réew la. Te Sénégal nag dafa doon réewu teraanga de. Li ñaar réewu teraanga fii la nekk Sénégal, fii la nekk Sénégal. Kon nag nañ leen gëm suñu bopp. Ñun ndaw ñu war a gëm suñu bopp te xam fi ñu jëm mooy fan. Fexe ba suñu réew avancé, fexe ba suñu réew développé. Kon nag maa ngi leen di ñaan yéen sën yi, bu fekkee ni yéen a ngi may suivre, ku si nekk nga xoolaat sa bopp te gëm sa bopp. Maa ngi sant nag président de la République, moom nag Yàlla dogal na mi ngi liggéey. Xëy na nag ñëpp a yemul, waaye am na ñoo xamante ni gis nañ liggéeyam, gis nañ liggéeyam, mi ngi liggéey. Xëy na nag seytaane mooy dox ci diggante bi rek di jaxase, mais wax dëgg fi Yàlla man moom gis naa liggéeyam li muy liggéey. Kon nag xam nga dañ leen xoolaat suñu bopp, xool suñu doxalin te xam ni réew mi ñun ñoo ko moom, ñooy mën a tax muy développé. Waaw. Kon nag xam naa foofu laay yem ak yéen ba beneen yoon, incha Allah, ci beneen jotaay. Salaamaaleykum wa rahmatullah.